Salaamaaleykum chers internautes, yéen ñi di safoo di seetaan chaîne bi di Yaraake TV. Comme ni ngeen ko gisee, long métrage bii ngeen pare seetaan di Néew di Doole, foofu la yam. Léegi dinañ leen dugale yeneen ñaari long métrage yoo xam ne dañ leen koy partionnel comme ni ñu partitionné Néew di Doole. Ci bisu tey jii di samedi le 9, di ngeen mën a am benn boo xam ne Hypocrisie la tudd. Dinañ leen ko partionnel 5 épisodes comme ni ñu paree def bu Néew di Doole. Ngeen mën ko am ci bésu tey jii di 9, 10, 11, 12 ba le 13. Bu le 14 ñu dugale leen intégralité bi pour ngeen gën a mën a am compréhension boo xam ne di ngeen mën a xam film bi ci li muy wax. Beneen bi si topp tamit di Ndénkaan boobu noonu, di ngeen ko mën a am à partir du 15, ñu partitionné leen tamit par épisode ba le 19. Bu le 20 ñu dugal leen intégralité bi pour ngeen gën a mën a comprendre film bi ci li muy wax. Loolu moo nekkoon li nga xamante ni moom lañ leen di annoncé. Di leen wax tamit ngeen wéy di abonné, di partager, bañ a fàtte carrément di bës ci cloche de notification bi pour bañ a rater benn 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 li nga xam ne moom mooy suñuy publication. Jërë ngeen jëf.
Benn yaay.
Eh, benn doom ci man.
Yaa ngi fi nga mënee de.
Waa, gis nga de. Dem nga ba ñëw.
Dem naa ba ñëw. Sonn laa def.
Sonn nga kay.
Mais après bu ngeen paree soxla naa la.
Jàmm.
Jàmm rek laa lay doyee yaay.
Ah.
Yoo xam nga jàmm nga ma xamee. Man nitu jàmm laa tamit.
Waa, nitu jàmm nga de sama doom. Waaw, mën naa yeggale li kon ba pare.
Waa, yeggal le temps ma dugg ci biir changer.
Waaw, tout à l'heure.
Incha Allah.
Message la.
Lii merci dama rappelé la.
Merci dama rappelé.
Waaw, moo nekk nii.
Eh, sama beneen yaay ak sama papa.
Ah.
Waa kii doomu jàmm.
Waaw.
Na nga def?
Waaw.
Ça va?
Yéen a ngi toog.
Ana waa fa nga demoon?
Ñu ngi fa, ñu ngi si jàmm.
Ñu ngi si jàmm.
Ñu ngi si jàmm.
Xoolal ma lii, xoolal ma lii lan la.
Ñu naan ko merci dama rappelé la.
Yii papa. Lii du kay de, Pape Medoune Fall moo leen envoyé merci de me rappeler.
Medoune Fall mii?
Waaw.
Ah. Medoune de yàq na ko. Merci de me rappeler kay.
Na daa amul crédit.
Na ngeen def?
Waaw Alaaji, am na loo seetluwul de. Sa doom ji tey kanam bi daa belli de, dafa kontaan.
Boo demee fa mu jógee neex rek.
Waaw, nuru na ko moom. Nuru na ko de. Na ko nuru na ko moom.
Moom bu yoree rek ree.
En tout cas daal soxla naa leen.
Ah.
Waaw.
Ba jàmm la.
Maa ngi ñëw.
Am nga jàmm ci ni nga reetaanee nii, xam nga ne.
Mama ma adoré. Yaay, sama xol bi dafa sedd. Ma namm la nag.
Ana Amadou?
Yaay, Amadou mu ngi noonu dem seen kër.
Waa, yow mënoo ko wax mu ñëw xaar añ ba pare.
Nee naa ko na jaar si kër gi añ, mu ne day dem seen kër. Yaa xam naa Amadou dafa yàkkamte àgg ba annoncé seen waa kër nouvelle bi. Moo tax xaar Yaa Amadou ne daf may takk.
Ban nouvelle?
Ay yaay, ay yaay, man Amadou dama koo bëgg.
Macha Allah. Lii rek laa la bëggaloon. Gis nga xale bu baax day toog ci peggu ndeyam ba góor gu baax ñëw takk ko sagal ko ci biiri nawle.
Maa lii moom xeeru àgg si biir rek changé doo annoncé ko sama xarit yi.
Papa, yaay, boo gisee ma sàkku jotaay bi, dama bëgg ñu waxtaan ndax umpale woo leen ni léegi mag laa.
Wax dëgg Yàlla, alhamdulilah.
Waaw, te bëgguma def dara loo xamante ni neexul Yàlla.
Ndeysaan.
Ah, ma décidé woon rek jël soxna,
Ah.
doon leen si laaj seen xalaat.
Ah.
Ah waaye ndeysaan, loolu day neex na ci xol ba dee. Alhamdulilahi rabbil alamin la ñuy wax. Loolu moom doolee sant Yàlla rek, ndax waajur bu nekk loolu ngay ñaan Yàlla. Boo juree sa doom fa nga ko war a jure, jox ko tur bu baax, muy màgg di màgg di banque ba mën ba ne day takkal boppam soxna. Ah, loolu sant Yàlla ci wax.
Sant Yàlla, waaw.
Li ñuy ñaan daal, Yàlla na ko Yàlla mottali, Yàlla barkeel sëy bi incha allah.
Amin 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 amin.
Loolu daal mbégte bu rëy la wax dëgg Yàlla.
Bilaay, ah, sant Yàlla rek sa papa wax, sant Yàlla bu baax.
Ah waaw.
Ma ne di leneen rek moom ci naqari leen kese.
Naqari la.
Ah, bala mu woon takk kay mu bàyyi Ibrahima takk ba pare ndax mooy magam. Ah waaw waaw.
Yaay, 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 déglu ma.
Ah,
Non, déglu ma rek. Yaay, jabar dañ koy man, kenn du ko man.
dëgg la moom.
Te Amadou mii, dëgg la sama rakk la, mais Yàlla moom la njëkk a ubbil buntu wërsëg.
Dëgg la.
Man maa ngi nii, aw ma liggéey, aw ma xëy, gontuwuma, xaala wala kasiiran, maa ngi
Ay waay.
Dëgg la, dëgg la, waaye léegi Yàlla ñëw.
nii. Incha allah bis bu ma ko mënee rek ma def ko, indi la sa goro.
Waaye léegi Yàlla ñëw léegi rek. Waaw, loolu moom mooy bis naa kontaan de.
Waa jeex na tàkk. Kon kay nañ ko bàyyi rek moom mu fas.
Kon bis boobu moom naa kontaan moom.
Ay waay.
Yàlla.
Gisuma ci benn inconvénient. Ndax Amadou mi bu takkee soxna, man maa am goro.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Yow daal xaaral sa Ibrahima rek. Te bàyyi maag sa te xam ne daal goro bi maa ko moom, sama goro la.
Waaw, maa ngi koy xaar, maa ngi koy xaar. Maa ngi koy xaar.
Waaw,
Léegi rek dara yàggatu.
Aywa, yal na Yàlla def jàmm waaye.
Amin waay, amin.
Ibrahima mi day war nga wax ak moom de.
Ah,
Ah, Ibrahima nu muy takkee jabaram ke ci étage bi?
hélas ban waay, bàyyi jàmbur waay.
Ah waaye xam na li ma koy wax, dama ko fay romb booy étage.
Moom muy moom yëgul li xew, yëgul li xew, bàyyi ko ci biir, bàyyi ko ci biir, yëgul li xew.
Waaw, baax na. Ah waaw, baax na. Bu yëgul li xew dina baax.
Moom yow yëgoo li xew.
Booy xam na li ma wax, tontuwul fa ma koy romb, xam na fi ma koy romb.
Papa, sama papa daal lay
Waay waay waay, Ibrahima maa ngi lay romb.
Ko xattam nag la. Ah.
Waaw, baax na. Ah waaye alhamdulilahi rabbil alamin rek. Alhamdulilahi rabbil alamin. Lii moom wax dëgg Yàlla mbégte la ci kër. Kër goo xam ñëpp juboon na nekk benn. Loolu moom mbégte bu rëy rëy ci kër la.
Alhamdulilah.
Maa ngi ciy sant Yàlla bu baax. Ba Yàlla deful sama kër mel ni yeneen kër yi nga xamante ne bis bu ne dañuy àtte.
Bilaay.
Kon maa ngi ciy sant Yàlla. Lépp daal Yàlla na ko Yàlla mottali.
Amin amin.
Booy étage mi wàcc étage bi am jabar.
Bàyyi jàmbur, bàyyi jàmbur nag.
Booy étage.
Bàyyi jàmbur waay.
Sañse bi de jekk na macha Allah. Yaa ngi defaru rek.
Yaay, dama kontaan.
Waaye nag Fifi, maa bëggoon balaa ngaa dem ñu waxtaan, ndax dañ ne liggéeyu ndey añub doom. Te it su fekkee ne dangay dugg ci sëy bi ngir sa bànneexu bakkan, sëy bi du mës a neex. Mais bu fekkee danga ci dugg rek te Yàlla rek tax, dina neex ba kawe sa njort macha Allah. Dama sëyal sa baay sëy bu rafet, sëyal ko ba àdduna bi yëpp teg ci seen bët, muñ fi lu ne nag, muñ fi lu neex, muñ fi lu naqari, ba tey jii mu sàngoo suuf, te dinaa ko fekk Yàlla na yéex. Ma bëgg ni ma nekkee woon sa kër baay bi, boo demee kër ñoom Amadou nga nekkee ko fa, ndax jigéen taaram mooy sëy, leneen lu dul sëy waru koo ñor.
Yaay, dégg naa la. Maa ngi daw. Man naka laa ma lii ci néeg bi.
Amadou, dama bëggoon tey ñu waxtaan. Xam nga ni sa yeel yi doo nga la yóbbaale, waaye xale bu ndaw nga bay wax waxu jabar, te jabar dafa nekk loo xamante ni dafa sacré. Xuloo yorul jabar, xeex yorul jabar, alal yorul jabar. Jabar xam nga lan moo ko yor? Xel ak muñ. Te nag damaa bëgg boo jëlee soxna nga di ko muñal, ndax ñun jigéen ñi il faut ñu muñal boo ñu bëgg ñu yor. Loolu moo tax ma naa la woo pour ñu waxtaan ci. Waaw.
Yaay, li nga wax lépp dëgg la, waaye da nga war a bàyyi xel ni man defuma jinne jàpp ma te dama am référence. Xëy na xale la, waaye gis naa sama papa ni mu yore kër gi, ni mu leen taxawoo, yiir leen, yërëm leen. Kon donc mënuma takk jabar di def leneen loo xamante ne bokkul ak loolu. Kéwal du tëb, doom ja di bët.
Dëgg la.
Lu nekk.
Kon alhamdulilah, ndax sa papa de wax dëgg Yàlla muñal nañu moom, jooyuñu dara, am da am ci moom dara lu naqari. Waaye Fifi sax ñaata nga ko bëgg a may?
Ah, xanaa bu ma amee ba 700 dina baax.
Ii, loo ciy wàññi? Doo ko arandi rek mu nekk birig benn yoon.
Ii, sama yaay, yow de yaa ma gën a nopp sama jabar ji.
Waaw, ndax xale bu yaru la, toog ci peggu ndeyam, te jigéen bu toogee ci peggu ndeyam ba sëy fekk ko fa, loo ko may rek méttilu na ko. Te man Fifi ku ko bëgg laa, ndax dafa yaru te dafa réglé, te loolu la ñu wut ci jabar ji.
Loolu moom am na.
Waaw.
Yow moom comme da ngaa bëgg àdduna, léegi dinaa ko may 1 million 500.
Nga def lu ma gënal kon.
Yaay, vraiment Amadou, man lii dama ko yéene quoi, sama xol da cee sedd guy. Ndax mën naa ni rakk ju yaru la, rakk ju baax la tamit, parce que man tey am na foo xam ne noonu laa waroon taxawee ci kër gi, moom taxawu na ma fa.
Dëgg la.
Kon vraiment dama koy ñaanal Yàlla boole ñoom ñaar seen wërsëg mu doon benn.
Amiin, amiin.
Loolu rek laa koy ñaanal. Xoolew ma ko ni sax maag moom ay doomu baay lañ. Amadou pour man rakk bu ma bokkal ndey ak baay la.
Looloo am sax.
Kon lu rafet rek laa ko yéene. Vraiment lii dama ci kontaan trop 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 trop, di ñaan Yàlla mu yóbbu ñu ci jàmm quoi, vraiment.
Amiin, amiin. Amadou day doom ju baax la. Amadou lu muy jëndal yaayam ñaar la koy def. Su mënul am ñaar da koy bàyyi.
Billaahi.
Amadou maa ko gënal sax yaayam di ko jur. Yow kay yaa war a gaaw rek. Ah, takk soxna ni ma amee goro, yaayu Amadou amee ko goro, ndax yow xam nga ne yow sa jabar mooy goro.
Yaay, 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 gis nga li ngay wax nii, bu yeboo nga teg ko ci suuf.
Ah.
Parce que xam nga lan moo tax bis bu jotee dafay yomb. Yaay, man tey bu ma taxee jabar lan laa ko yore? Mais tey benn xale, rawatina taaw, ñaanut Yàlla tey nga indi sa soxna ci biir kër gi, sa yaay di la ko yoral wala sa papa di la ko yoral. Yaay, yaay, bis bu jotee mu yomb. Loolu waxtaan naa ci ak yow ba pare.
Ma ni ba nga demee ba màgg sol sa dàllu baay mu jot la, nga waroon a daw sa baay di la jox ndékki wala mu la ko wala di la jox añ. Nit da ngay góorgóorlu, Yàlla fekk si la ca la nga bëgg. Tëdd beeg jóg beeg yéeg beeg wàcc bi nga war a ba.
Yaay booy, man mayuma sama bopp. Bu ma sañoon tey damay xëy ni samay morom yëpp.
Da la ko teree def.
Mais yaay, li ma mën maa ngi koy def, Yàlla moom moo ma mayagul.
Yàlla Yàlla bay sa tool.
Nga ni lan?
Takk nga wax de jànq.
Waaw, takk.
Ah jànq, félicitation, macha allah. Yow moom tu mérites plus que ça. Amadou daal na ci de, en tout cas am na jabar ju baax.
Ah déedéet, moom tamit am na jëkkër ju njëkkante, jëkkër ju fidèle sax.
Sotti seet def si la loolu kañ, c'est bien kañ, loolu neex na.
Waaye yéen kon célibataire yi, yéen loo leen di xaar nag?
Man téemaa joom mi.
Kon joomi nañ ba pare.
Yow sànq lañ la waxu takk nga ñu xas ñun nii. D'accord.
Ñoom teel nga ñëw beddi di jànq.
Xasuma leen de.
Ah ok, ah dañoo xas kay.
Xasuma leen, damaa bëgg rek ngeen def ni man. Waa fi mu ne nii nag moom dama leen fi bàyyi ndax dañ may xaar, maa ngi dem doxi samay soxla.
Non non, yow yaa ngi jox fii rendez-vous pour ñu dem resto, non? Foo jëm léegi bàyyi ñu fi.
Bul dem, xaar ñu.
Si jànk, jamono ji moom bëy day ànd ak moroomi bëyam.
Dinaa leen woo.
Waa, d'accord.
Ok.
Bien vrai que ni man maa la mag, mais li ñuy wax que ni l'homme propose et Dieu dispose. Xëy na suñu borom moom moo ko tuddee noonu quoi, que ni yow yaa may njëkk a jël soxna. Mais conseil bi ma lay jox en tant que grand frère mooy que ni nga jël jabar bu mu tax mukk nga changer sa comportement ci kër gi ak ci famille bi. Ndax tey yaa ngi génn, yaa ngi dugg cour des grands laa la bëggoon a wax. Xam nga bu baax fi may waxee. Sa comportement bi nga amoon loolu jamonoy célibataire la, mais fi mu toll nii boo xasee ba xuus foofu ba dugg fa, tu es un homme marié. Loolu moo doonoon conseil bi nga xam ne moom laa la doon jox.
Frère, man mënuma am lu ëpp sama famille. Lu ma am lu gën a sacré ci sama àdduna mooy sama famille. Kooku bu ci musa am xel ñaar, parce que duma musa bàyyi sama famille.
Mais boo gisee ma lay wax loolu, parce que tey góor bu amagul soxna, yaru ñaari waayjuram lay yor. Mais boo xasee ba takk jabar, bu boobaa Yàlla bu mu nekk que ni yow mii di góor ki da ngaa bëgg sa soxna, bu boobaa li nekk ci yow lépp sa soxna moom moo ko ciy def. Ndax tey gis nañ fi que ku takk jabar, jabar ji changé ko, soit que mu def ci moom ay qualité yu baax wala mu yàq ko. Maanaam yàq bi mooy mu yàq ko ak ay nitu démbam ak ay famem. Et j'espère bien que ni doo bokk ci cas boobu, ndax xam naa la booy fils, maa la yar, bul mës a dugg ci yooyu.
Grand, nga yaakaar ni gitax yàggaayam ci ndox dina ko soppi jasit mukk. Te gor bu goree ñu goor ci kawam, bu gorewul it ñu goor ci kawam. Yaakaar naa ni doo fàtte mukk que ni c'est le sang Guèye qui coule dans mes veines.
Maman m'a adoré. Boole ma ci photo bi. Da nga wéet.
Lu may def boo génnee man rek maa fi des.
Ah maam, yow moom commencé ko miis de.
Eh Fifi, bi nga génnee sama xel dafa am lu mu root, mooy say xarit na nga leen moytu bu baax, ndax xarit léegi dañu xarit ay àndandoo lañu.
Yaay, samay xarit moom meluñu noonu. Dégg nag mami, yaay ñooñ dañ maa bëgg, ñooñ duñu jaar boobu de.
Gis nga ñun Yàlla moo ñu mooñaale ak fiiraange du daj, te bañ weex na lool waaye dereta ko la.
Waa doom nday, depuis Fifi annoncé ñu mariage am ba tey danga maye patt bi de, xanaa loolu daf la neexul?
Waaye xam nga ne neexuma waay, kii comme dëmm BFEM, bac, mariage, lépp moom moo ñu koy njëkk a am.
Mais kon xanaa man damaa war a jooy. Man laay depuis bu ma déviergé ba tey appel daf may yuuxu, SMS du ko sax jël. Kon xanaa man damaa war a gaañu.
Léegi kon nu ñuy def? Parce que Fifi kat gis nga bu njëkkee am jëkkër waaw kon bi danañu reetaan de.
Fifi am na sama benn paa boo xam ne paa sëriñ la. Paa boobu lu mu la wax takku ko téere.
Sérieux?
Kon bu ma ne la diggante Fifi ak Amadou du am, war nga maa mën a gëm.
Yii doom day loolu taxaw ci.
Mariage boobu du am.
Mais boy, dégg naa sa frère bi da waay takk jabar.
Waaw. Ayee Amadou.
Yeah.
Am de gaañ day tax de.
Mais moom guerrier la quoi, affaire bu nice quoi. Dama ko dégg, xam nga, affaire dama kontaan quoi. Parce que moom da see toll, xam nga, responsable, def yëfu responsable ne day takk jabar.
Si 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 si, vraiment jàmbaar la quoi. Vraiment booy boobu de nee na day takk gaañ.
Temps booy ba léegi nii la mel, sérieux quoi, sérieux, affaire sérieux, moom musul dox ci caaxaan.
Woy, loolu moom am na moom. Amadou moom vraiment frère bu cool la quoi.
Boo ci tollee moom, xam nga, def ko jàll ci leneen moo gën quoi.
Frère bu cool la. Waaw mais yal nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam. Xam naa temps yi rek incha allah.
Waaw, incha allah day baax.
Yàggatul dara. incha allah woy.
Incha allah day Waaw, mais kii du Amina?
Moo booy lii gis naa ko depuis démb ci guddi.
Non, lii du dëgg, lii du dëgg.
Non, booy bi dafay foo quoi.
Kii lu ko neex la dugal, lu ko neex lay def.
Man dama xamut comment se fait-il que jigéen.
Non.
Yow nga xam ne amagoo jëkkër, amagoo doom, ah nga jël nii di photo say partie intime, di ko photo, di ko def ci réseaux sociaux yi, mais pour lan?
Mais lii après kan moo lay takk lii après?
Waaye lii Ban góor Yàlla mooy ñëw naan da lay takk?
Ban dof mooy jël? Waaw, Mooy kii day yàq life am.
Ban dof? Ah. Te dañoo xamul li ñuy def nii lu dangereux la. Ah booy léegi phénomène boobu moom lañ jël. Réseaux sociaux yi moom moo leen yàq.
Te lu fa dugg du génn ah.
Waaye lan lay génnee?
Fu xës ba dugg jeex na.
Nan lay génnee? Yow mën nga koo delete sax, mais fekk am na keneen koo xam ne archivé na ko.
Non, gars yi koy partagé, gars yi koy partagé.
Ah mais Non, non, surtout booy bi, non, booy bi moom moo ci raw.
Gars yi koy partagé. Man booy moo bett parce que boo gisee doo ko fage, boo gisee doo ko fage.
Xam nga yow dalaa bett, mais man booy bi dara bettu ma ci moom.
Bàyyi li ngay wax.
Rien du tout, rien du tout.
Bàyyi li ngay wax.
Surtout seen clique boobu. Amina mi nga gis sax.
Ah.
Mais am na beneen little boy bu muy àndal, mooy ki ku bopp bi noonu.
Adja, Adja.
Adja xaw ma.
Si si. Adja la. Adja la Adja moo def coiffure boobu noonu, xam nga.
Mooy rakku kii bi. Te xoola kooku moom moo leen di influencer, moo leen di influence ci lii, parce que xam nga kooku mooy loolu, moom tubaab bi yaa ma gën a xam.
C'est que booy ci américain la ñuy roy. Xam nga.
Waaw mais pour lan?
Américain la ñuy roy.
Pour lan? Tey américain tey mën nga gisanteeg moom, nga ñëw tey mu gis la ci lii bëggal, parce que ñoom nañ xool sa physique rek.
Ok.
Mu ñëw xëpp la loolu ak loolu nekk ak yow, mais bul xam lan lay bàyyi ci yow. Ah jàngoro bi ak leneen ak leneen, booy loolu yëpp xalaatuñ ko. Ah ñoom nañ am ñaama bi rek.
Si.
Mooy loolu.
Dëggantaan.
Xam nga dawal fii oto bu rafet, diw mu ngi dawal lii, ki nee ngi def lii, am na kër gi am mais di n'importe quoi.
Snap Twitter def nii wane. Non.
Non, man moom booy moom ah ñoo gën a tax fi mu toll nii man ma ragal génération bu bees.
Yow, tu es folle ou bien?
Folle?
Yow, t'as vu la photo que tu as postée sur Instagram?
Yow doo toog ma expliquer la, wax ak yow, au moins nga déglu ma.
Loo may expliquer? Yow nga publier photo à moitié nu. Yow nga foog ne loolu yow sa cër la.
Sama photo la.
Sa photo la et après?
Yow xam nga lan la, boobu ba tey maa ngi neexal, mënoo comprendre. Danga may déglu nag. Gis nga man sama photo yi ma dugal man la neex, ndax samay photo la, man la concerné. Est-ce que xam nga li ma lay bëgg a yëgal nag? Que ça soit la dernière fois tu te mêles sur mes photos. Si tu ne peux pas regarder et que tu arrêtes.
Et moi dans tout ça?
Non, attends. Bu mu amaat Ibou, comme depuis ce matin li nga may woowee ba tey nekk te doyoo ma lenn lu dul samay photo, mais li sama vie privée la. Bu ma koy dugal man daf ma leer ni photo yi tout le monde va le voir. Écoute, que ça soit la dernière fois nag que tu te mêles sur mes photos sur Instagram.
Amina, tu t'entends parler?
Yaa ngi may déglu yow, dégg nga ma bu baax.
Tu t'entends parler?
Bu mu amaat, su amaatee yeneen damay dugal.
Et moi dans tout ça?
Dans tout ça quoi?
Kon donc man je représente quoi?
Te représente silence ci samay photo yi may dugal ci Instagram. Yaa ngi dégg, bu ma koy dugal man xam naa bu baax samay photo la. Léegi xam nga loolu bëggee gën wax ji sax mu ngi bëgg a bëri. Man nag j'en ai marre. Li ma la waroon wax wax naa ko, te que ça soit la dernière fois. Boobu ba tey depuis ce matin nga may woo nag te li nga may doyee.
Amina.
Bu ma amati parce que ni tey na dagg. Yaa ngi may dégg bu baax, fa laa yem.
Hey, arrête.
Arrête quoi?
Mais attends. Mais tu sais que je suis jaloux. Et j'ai peur de te perdre. Bëgguma la ñàkk. D'ailleurs même photo bi je l'ai aimé. Te dafa nice.
Comme yow depuis le début mënoo woon tàmbale foofu.
Photo yi sama photo la. Dama bëgg nga xam ne loolu mënul yàq dara sama diggante ak yow. Da ngay bàyyi di commentaire loo xamante ne au début bàyyi man ma di la expliquer. Toutefois loolu laa la yàgg wax.
Yaay yaay papa. Yaay papa jàmm la. Kooku la xew mbaa jàmm la.
Yaay booy.
Eh.
Nijaay moo tudd maa ngi daanu de.
Eh boy, lan la Amadou, lan la?
Yaay lii lan la, lan la, lu moo xew? Lan moo xew eh?
Amadou.
Gisatuma.
Gisatuma mooy lan?
Xoolee xoolee. Bàyyi sa loxo yi sa gémmiñ yi.
Yow bàyyi saabu.
Waaw mais xëy na Bàyyi sa bët yi.
Xanaa saabu bi la. Ëffal ko, ëffal ko.
Ubbil ubbil.
Ëffal ko.
Ubbil.
Ëffal ko nii.
Ubbil sa loxo yi waay booy.
Lan moo tax nga gaaw mer?
Je te jure, meruma.
Yow, ce que je te disais tamit, c'était juste pour ton bien.
Je sais bien, mais xam nga lan mooy wax ci là-bas en France, foofu tu peux faire ta vie comme bon te semble, kenn du fi nekk sax di wax et on fait beaucoup plus pire. Mais fii au Sénégal da ngay def benn acte bu ndaw rek ñëpp di wax, te loolu c'est pas normal. Kenn ku nekk daal, man daal su ma sañoon ku nekk lijjante boppam.
Tu me parles tout le temps de France, là-bas en France, tu sais, tu dois être responsable demain. Tu auras des enfants. Et sur le net, tout reste de.
Bébé, loolu du dara, loolu ay wax la rek, même ça.
Ah.
La vie continue.
D'ailleurs même sax Yow boo meree da ngay gën a rafet.
Non, attends, tu veux juste me faire rire ndax xam nga sànq li nga def c'est pas à se répéter de wax nañ ko ba pare.
Ah. Mais tàq nga sama kaw de.
C'est normal, yaa tooñ.
Maa tooñ. Mais je vais pas t'excuser. Mooy mer.
Non, attends, tu sais quoi? Mer bi moo fi amul benn sens, amul fi benn njëriñ. Léegi xam naa ne aussi je devrais pas te crier dessus affaire yooyu noonu.
Un bisou d'abord.
Bon, monsieur Guèye, on a fait les analyses. Mais je suis désolé, on n'a rien vu.
Comment ça, vous n'avez rien vu? Dara dara gisoo leen dara?
Non, gisuñu dara. Tu sais ce que je vous conseille? Su ma sañoon ngeen dem xool ci Mamani parce que c'est très bizarre. Xool naa ko, xoolaa ko, mais gisuma dara. Te avant tout, nous sommes des Africains aussi. Man daal, c'est ce que je vous conseille.
Docteur, ce que vous faites, c'est du manque de professionnalisme. Est-ce que amul yeneen ophtalmologue yu gën a xarañ nga yebal ñu foofu? Moo gën nga ñuy yebal ci ay médecins traditionnels ñu gën a yàq sama bët yi.
Monsieur Guèye, je comprends votre situation parce que nga xëy rek say bët silmaxa, loolu dafa xaw doy waar trop.
Parce que bu doon loo xamante ni xool naa ko, gis naa ko, dinaa leen mën a yebal ci kenn. Mais je suis vraiment désolé. Tu sais ce qu'on va faire? Dama leen di bindal benn ordonnance. Lii mën a tax bët yi di xaw a xipp tuuti parce que li moo gëmm dafa bëri. Ça marche? Donc mais bon, n'empêche am ngeen droit aussi tamit dem ci beneen ophtalmologue. D'accord.
Waaye yow lan la si suba ba tey karkar bu du jeex ba jàmm?
Jànqkat ma damaa tiit.
Loo tiital?
Amadou.
Amadou lan?
Yow Amadou bu Fifi.
Léegi
dafa mujjee silmaxa. Waaw dangay de.
Curki jam sama sëriñ nii la ma ko waxee woon te lu mu ma wax suba ba ngoon gis naa ko.
Yow kon caaxaano da nga mujj dem ci sëriñ bi.
Dangay laaj wala dangay leerlu?
Ay waay.
Nit nu muy feebare ngeen tiim ko nii di jooy rek.
Ay waay, lii moom buñ ko seetee ba seet loxo ngi ci. Ah yow kii de waaj a takk jabar ñu ne déet na waay rek lii dal ko. Alaaji li am na lu ci ne.
Astafirullah, dama ne Yàlla bëggul jaamam buy ñaaw njort. Li ngay def ñaaw njort la. Nit xëy na ba takk jabar war a dem jël jabaram Yàlla ray ko. Nit dem na bay waaj a am doom, am doom dee bàyyi fa doom ja.
Du bii de.
Lii Yàlla moo ko fi indi, nan ko gëmoo Yàlla te ñaan Yàlla mu deñ. Waaye ñaaw njort ngay def bàkkaar la de, yaa ngi bàkkaar de.
Ay waay waay.
Ah waaw, baax na, baax na.
Papa. Dalal leen seen xel.
Incha allah.
Jarul ngeen di jaaxle. Dinaa wér léegi.
Soobu Yàlla.
Incha allah dinaa delluwaat sama liggéey.
Wallaahi dëgg la, jërëjëf. Man kii sax leen gën a gëm Yàlla.
Alaaji, dañ delloo lépp ci loxo Yàlla ndax fi mu ne nii lu am Yàlla la.
Wallaahi dëgg la.
Lu ñëwit Yàllaa ko indi.
Wallaahi dëgg la.
Na leen delloo lépp aji faatu, na leen delloo lépp ci loxo Yàlla. Dafa metti lii dafa
Wa awwalu wal aaxiru wa zaahiru wa baatinu.
Wallaahi.
Allahu akbar.
Papa, Amadou mii li ko dal, man lépp lu ci waay mën a def ndax mu deñ, man jaral na ma ko. Même bu doon damay dem ma tayle sama bakkan bi ndax moom mu gis, dama koy def.
Yéen a ngi weddi Yàlla de, yéen a ngi weddi Yàlla de.
Te bu dee lu loxo def la, wallahi loxo mën na koo dindi. Ndax jaral na ma ko, sama rakk la, maa ngi moom ñoo bokk benn terrain.
Dëgg la, waaye nan delloo lépp ci Yàlla.
Amadou.
Yàlla baax na.
Gëmal ñu gëm. Lii dafay jeex, day deñ.
Wallaay dëgg.
Bu dee nit moo la ko def, day deñ.
Bàyyi leen ñaaw njortu gi, bàyyi leen ñaaw njortu gi. Amadou lii moom mi mu dal moo leen gën a gëm sax Yàlla. Amadou lii ko dal Yàlla ko teg. Yàlla mi ko ko teg, incha allah bu ko waree dindi dina ko dindi, bu ko warul dindi ñu gëm Yàlla xam ne lii moo gën ci moom. Waaw.
Fifi, Fifi, xanaa waxuma ak yow, lan la? Yow noo mel nii démb ba tey ngay jaabante di dugg ak di génn, nekk sa téléphone bi fas sa kanam, lu xew baa jàmm la?
Yaay, Amadou démb ba léegi dama koy woo répondre ma. Yaay, Amadou daawul toog une heure de temps bu ma woowul, mu toog une journée même pas un SMS mënul nekk.
Kii Amadou boo koy woo jëlu la, nga envoyé ko SMS tontu la, da ngaa xam lan moo ko téye ah?
Yaay, dama xalaat ne Amadou affaire takk bi daf ko wax seen waa kër am ñu opposé wu.
Eh Fifi, man du ma sa moroom, xam nga lan laa bëgg nga jug sol sa dàll yi dem kër ñoom Amadou nga xool lan moo ko téye wala lan moo ko dal, jógal.
Yaay, chaque jour nga seetaan ko ci théâtre yi, chaque jour nga gis nit bëgganteeg nit ba bëgg ko takk, famille bi ñii bañ ñii nangu.
Waa kii du ma bàyyi.
Chaque jour nga seetaan ko ci télé bi.
Xam nga lan laa lay yëgal yow Fifi, yeboo ma ah. Fifi yow laay waxal, jógal romb ma nii. Waa kii ñaawul njottu rek.
Waxuma loolu de Ibou.
Oui.
Léegi nag xanaa di nga bàyyi Amina.
Pourquoi?
Ah, pourquoi nga may laaj? Yow Amina mi nga xam ne baaxul guddi, baaxul bëccëg, baaxul ci kër, baaxul ci àll. Ibou, Amina baaxul, Amina nit ku bon la de.
Mais Serena, yéen kañ ngeen di comprendre que Amina dafa adopté gul vie Sénégal, mais vie France bi la gën a tàmm tamit. Foog ñu may ko temps pour mu adopté wu. C'est juste ça.
Eh Ibou, France ak Sénégal léegi lépp benn la de. Côté boobu moom bu ko sa wax, Amina daal moo bon bonam, du jigéen ju baax. Man na su ma sañoon nga bàyyi Amina nag. Ibou, bàyyil Amina. Amina mi nga xam ne moo la mag, màggatum kororoj la, dox àddinaam ba mu jeex, mu ñëw bëgg laa naax saayal nii.
Oui, ma elle va changer.
Kan mooy changé? Amina mi ma gis, xam nga kan ngay changé? Xale bu ndaw.
Serena, yow waxtaan ak yow neexul dara.
Mais am Yow kaay bul tourné. Yow buñ ne Amina rek laal nañ sa xol bi. Yow Ibou, lan la? Amina nag man damaa yaakaar ne kii dalaa liggéey.
Waaw.
Dalaa liggéey. Ana wax ko ne France ne ana waa France ak liggéey waate.
Waaw, léegi wax ma leneen lu waxu Amina, s'il te plaît.
Ah, ci Amina daal la ñuy waxtaan.
Man maa
Instant nag laal naa xol bi. Toogal rek nag yow it.
Jànq.
Waaw.
Liñ def dañ ko dindi.
Luñ def lan?
Ah, liggéey bi ñu def Amadou.
Dindi ko pour lan?
Ah jànq. Man wax dëgg Yàlla fiir naa seen diggante torop nag, mais yéene ma leen ay silmax ak yooyu de.
Mais loolu du liggéey sax, diggante bi la ñuy xaar affaire bi tas ak après ñu dem dindi ko, loolu méttiwul.
Waa yow léegi boo demee di ko dindi ñoo la sëriñ bi toxu na wala dee na, la ngay wax?
Ci jànk ñëw ñaanal jàmm.
Mais Ibou, lii nan la mën a nekkee? Lii mënul nekk. Lii dafa gaaw, lii nan la mën a nekkee? Wax ma leneen Ibou.
Fifi, essaye de te calmer. Gis nga ni nga ko gisee nii, ñun nii nañ ci yem. Da doon sangu, ñu jékki dégg ay yuux, ñu daw wàcc, nee na gisatul dara, ay bëtam dafa muuru. Dañ foogoon ni sax début bi xëy na peut-être que dafa am lu ci dugg, mais gis nañ ni fi mu toll nii nekkatul loolu.
Non, lii mënul nekk, mënul nekk.
Mais bon, Yàlla baax na, bu dee que ni lu ñu def la, incha allah dina deñ. Essaye de te calmer, ñu jéem a trouver solution, c'est mieux.
Amadou.
Li nattu la rek, day deñ léegi incha allah, yàggatul dara dina deñ, ma dellu sama liggéey, takk la nga nekk sama soxna.
Alaaji, man dama amatul benn yaakaar sama bët boobu noonu.
Astafirullah.
Ah, dafa gaaw te lu ne def nañ ko.
Ah waaye ah ma ne Yàlla lu ko neex lay def. Te it sa doom ji day jeng rek waaye du daanu. Ndax li ko def mooy sëy bi nga war a sëy ci biir kër gi, sëy nga ko ba mat sëkk, muñal nga ma, suturaal nga ma, kenn mësul xam sama ñàkk, kenn mësul xam sama am. Amadou mii di sa doom day jeng rek waaye du mës a daanu. Bët yi moom incha allah rabbi, ndegam li Yàlla doon maye nangu ko, lépp loo xamante ni Yàlla moom la ci bëgg rek, nanu xam ne loolu la ci Yàlla dogal. Bu gisee ñu xam ne Yàlla la, bu Yàlla defee gisul ñu xam ne Yàlla la.
Waaye nijaay, yow lépp lépp yow la. Ndax téye nga ñu ñu war a téye. Suuraala nga ñu, yiir nga ñu, manqué wuñ dara. Yow de référence bépp góor bu baax dafa war a xool ci yow. Ndax wax dëgg Yàlla téye nga sa njaboot, manqué wuñ dara, wariwuñ dara.
Ah loolu mooy suñu warugar.
Waaw, yaa nga ca de.
Jigéen bu leen Yàlla boolee te mu lay suturaal de la muñal, da nga koy téye, loolu la Yàlla wax.
Ah, téye nga ñu de, téye nga ñu wax dëgg Yàlla.
Ah loolu mooy sama warugar, loolu mooy sama warugar.
Xanaa ñu doyloo Yàlla rek tey ñaan rek.
Sant naa la, gërëm naa la, santal Yàlla rek, alhamdulilahi rabbil alamin. De ko dëkkoo xam ne li Yàlla dogal kenn mën ci dara.
Waaw, incha allah.
Waaw, Yàlla nag bëggul ku ñaan ku ko weddi, mooy mu teg nattu nga cay jooy ak di ci def yoo xam ne bokk ci Yàlla, bëggul loolu.
Dëgg la, dëgg la.
Yàlla nattu lu mu metti metti metti, sant ko xam ne moo la ko teg te talal loxo Yàlla.
Waaw, kon alhamdulilah. Man de maa ngi lay sant di la gërëm, ndax heure bu ma jaaxlee soo waxee yow nga delloo si ma, nga delloo si ma.
Waay waay, maa gën a kontaan, maa gën a kontaan.
Ba bés du ñëw nga bàyyi ma ndax natt bu ma Yàlla teg.
Amadou, nan nga mën a xalaatee xalaat bu ñaaw bi?
Amadou, bugguma la ngir alal te bugguma la ngir merokaan boo mel du matériel tamit. Dama laa bëgg te Yàlla tax. Mënoon na maa dal jomm ma te yaakaar naa ne bu boobaa di nga taxaw ni ma taxawee. Bul yaakaar ne mukk dinaa bàyyi.
Incha Allah.
Buy naaj dinañ ci ànd, buy lëndëm dinañ ci ànd.
Incha Allah. Ça va passer. Incha Allah.
Waa di ko naa namm naa la faama noo def? Déedéet kay, moo tax woo naa la. Ni nga ko déggee rek noonu la amee. Ay yow bàyyi waxu hôpital, gisuñu dara. Lii de xam nga ni loxo ngi ci. Xoolal lu loxo def nag loxo mën na koo dindi. Yow xam nga ne Amadou man dafa mel ni doom ju ma jur. Billaahi. Waaw loolu la nag, loolu la. Xale bi cat doo nga ko jàpp. Teel a sotti baaxul. Xale bi toog na damay takk jabar ca suba sa mu xëy di sangu lii dal ko. Ni nga ko déggee noonu la amee. Man de lu ma ci mën dinaa ko def ndax dafa mel ne rek man maa ko jur, maa ko uuf, maa ko tudd, maa ko ngénte. Ndax sama doom la, maa ko jur. Ibu moom awaa ko jur. Waaw. Waa léegi boo ma envoyé numéro boobu ma woo ko rek, taal bu taw tàkk fu ne lañ koy uppee. Amadou, moytu escalier yi bala ngaa daanu.
Maa ngi gis escalier yi.
Amadou, Amadou, yow sa bët yu bon yi yoroo bant yoroo dara nooy gisee?
Ah, maa ngi gis escalier yi.
Muy yéen. Waaye Amadou mi lu ko dal? Defal nànk.
Tante, maa ngi gis escalier yi.
Ii, mais yow yaa réew yow. Yow man nga yuuxu. Yow osé nga de. Yow sa bët yu bon yi yow yoroo bant yoroo dara nga ma maa ngi gis. Yow yaa réew. Waaw.
Waaye yaay, yaay lan la?
Bëtam yu bon yi mu bëgg a daanu ma ko wax mooy yuuxu.
Yaay yow sa bët yu bon yi nan la ko nit di waxee?
Dafa bon moo tax. Loo bëgg? Waay.
Wala la. Ah?
Amadou mi.
Yaay
bëgg a daanu ci escalier yi may wax mu may yuuxu.
Yaay, yaay.
Man de sama yoon nekk ci yéen ñaar. Yaa ak Amadou mi. Sama yoon nekk ci man pour man sax keneen la maa ngi ca kaw. Laa ilaaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah. Kon man dama doon gént nii.
Fifi looy wax nii? Fifi lii yéeme na de. Nga ne Amadou lii moo ko dal. Ay waaye Amadou man de yéenewu ma ko ko. Ndax xale bu baax la. Ay waay.
Yaay, li ma jaaxal mooy sama mariage ma annoncé sama xarit yi ba pare te xaw ma nu may def.
Fifi, jaam day nangu dogalu Yàlla. Ñaata mariage lañ fi programme ba pare mu annulé? Jaam day nangu dogal.
Yaay, man damaa bëgg Amadou te Amadou tamit daf maa bëgg.
Fii nag la ñuy xam ci yow sa mbëggeel ci Amadou dafa sincère wala sincère. Fii la ko nit ñi di xamee.
Yaay, xam nga ne kenn du nàmp meew di gàll essence jël almet kos ko di ko taal. Yaay, man fekk naa tuuti sa digganteeg sama papa, mu jàngal ma lu baree bare bare, nga muñal ko. Sama papa feebar lool, nga taxaw ko ba Yàlla jëlee ko fi. Amadou, lii ko dal ni yaay, même bu wérulee dinaa ko wax mu yónnee ay waajuram ma sëyal ko te Yàlla rek tax.
Yàlla baax na.
Damaa muy xoolal.
Waaye ngay lan?
Billaay.
Muy yéen.
Man ay ma sama gént gi tey. Damaa ree maa mujj sax di ree sama bopp.
Di nga ree kay. Muy yéen.
Ah, day na waa gént de kenn xamul lu mu doon. Ma gént kenn xamul lu mu doon.
Liñ naan nag nelaw mooy rakku dee. Ak ay dëgg.
Dëgg la moom.
Waaye Awa, Xam nga ni lii du ma sa am. Ndax Awa Amadou sama doom la, ma bëgg ko rek te Yàlla tax.
Dëgg la.
Te yow danga maa jàppale ba ma xam ni jàppale nga ma.
Moo ma war.
Ah.
Ndax ba ma duggee ci kër gi ba léegi danga maa jàppee comme rakk joo bokkal ndey ak baay, boot ma rogganti ma, bëggoo lu ma naqari, lu ma neex neex na la, lu ma naqari naqari na la. Ah kon kay yow xam nga ni moos lu ma def lu topp sa ginnaaw te yaa ma mag nag, sama mag nag, sama yaay sama mag nag.
Waaye man looloo ma war.
Waaw.
Ndax boo ñëwewul neneen pour wujje seeg man kon du ñu yegg si fii.
Dëgg la.
Waaye dangaa ñëw teg lépp ci suuf. Loo xam wax ma.
Ah.
Looy def tàggu ma te su la neexoon doo ko def.
Yaay sama mag daal.
Te bu la neexoon nga ne jeeg nga may jeeg.
Ah loolu duma ko def.
Ah maa yow dañoo dépassé sax nag ay wujj.
Ah loolu duma ko def. Billaay looloo billaay am jàmm.
Xoolal Allaaji ni mu nekkee ci jàmm.
Si nga nag jigéen ñi dañoo war a xool ci ñun ñii. Parce que njëkk yi mën a am jàmm lu ñu wuti am ko.
Dëgg la de.
Ah fi mu ne nii bu nekkee ci jàmm Allah yu dara du ko jafe.
Déedéet.
Waaye su nekkee di xiiroo di ngaayoo lu mu uti du ko am.
Day am problème.
Ñu noonu dong la kese.
Wujje de du dara, bokk wërsëg dong la.
Ene koy yaa dëggin de. Nderes faro, nderes faro rogo yaal. Hee, seen bi li doy na waar de, doy na waar trop sax.
Sëñ bi, ñun lan moo fii suñu tànk? Nga bañ ñoo nëbb dara. Lépp lu ci mënta nekk nga wax ñu ko. Ndax gëm nañ Yàlla te doyloo nañ ko. Loolu moo tax ñu ñëw ci yow.
C'est l'essentiel. Lépp lu ci am rek wax ñu ko, ndax ñun Yàlla rek lañu yaakaar.
Co rogo yaal keri wo keri mene. Towe xawo nderes faro towe xawo. Li jigéen la, lii jigéen la, jigéen moo def liggéey bi te jege na ko lool lool sax. Nderes faro ci bu nekkul yaayam, rakku yaayam la wala magam. Mu ngi nii rogo yàlla.
Sëñ bi, li nga wax dégg nañ ko. Lenn laa bëggoon a xam. Ndax yow ndax mën nga ko faj mu gis wala mënoo ko, ñu xam nan lañuy def.
Dégg naa la de. Te fii ku fi ñëw bu ñu suñoon Sadio fajo, waaye nag man xam-xam bu ñuul laa yor. Gis nga ko nii de, mu ngi nii. Dafa fekk ni alxuraan mooy ñëpp te mooy mujj na yaa déggin de. Te lii liggéeyu alxuraan la, liggéeyu alxuraan la. Te su ma sañoon nag nga seet ki nga xamante ne nii day liggéey ci alxuraan moom, maanaam moom dina la ko munal, dina la ko munal. Waaye ñun rogo Yàlla rek lañ fi nekkal, moom mooy wax ñu koy def.
Ibrahima, nañ dem te doyloo Yàlla, ndax laa taxuzuhu sinatun wala nawmun lahu. Nañ dem.
Booy am naanal ndox mi, naanal boo pare ñu avancé ba fële ñu xool ndax dinañ am oto quoi.
Ibrahima, sëriñ tariyaax yi day ñoom ñëpp a yam. Ku weex ki lañ lay wax wala ku ñuul ki.
Te loolu da lay jaxaseeg doomu aadama yi rek. Man sama ban rakku yaay wala magam moo ma war a liggéey, sama ban yaay moo may liggéey. Te man sama famille Yàlla dafa dogal ñëpp a ma bëgg, amul kenn ku ma ci bañ. Kon kan ci sama famille moo ma war a liggéey? Lii boo ko toppee da lay jaxaseeg say mbokk, jaxaseel ak àdduna. Man daal li ma sama xol jox moo ñu dem toog rek muñ doyloo Yàlla.
Non Amadou, taal bu tëw a tàq boor bu nekk nga koy ëppee ndax mu boy. Man duma mës a bàyyi, duma toog. Wër nañ ci nasaraan si gisuñu dara. Maa ni bari nañ fi. Man dey duma bàyyi te duma mës a sonn. Incha Allah lépp lu ma ci mën dinaa ko def ba nga xoolewaat ba say bët ñëwaat. Tu es mon frère et jaral nga ma ko.
Wan nga ma ni du bàyyi rek lañu bokk, waaye dañoo bokk ndey ak baay. Wan nga ma ni sa deret la. Lii de ba depuis mu dal ma ba léegi yow rek laa gis.
Amadou, c'est normal. Tu es mon frère, c'est mon devoir.
Yaa may taxaw. Te mënoon nga ko bañ a def.
Non mais c'est mon devoir.
Wanaat nga ma ni lu fi waay jàpp wala lu mu am nu mu mel ba tax nga bàyyi sa ay mbokk, bis dina ñëw say mbokk rek ngay gis. Sant naa la sant bu amul àpp te gërëm naa la lool. Jërëjëf.
Tu es mon frère et je t'aime beaucoup. Naanal ndox mi ñu dox ba nele ñu xool na dinañ am taxi.
Waa jànq, appel métti yi lan la? Lu xew?
Tiit rek.
Lu xew?
Dama ëmb. Waa lan la?
Lu may wax? Yow ma foog ne lu nekk nga may doy, nga may wax ay waxu ëmb.
Waaye yow nit nga.
Xanaa ëmb bi dara neexul?
Neexuma kay, kon naa fi ñëw.
Bi nga xamee ne neexu la, bi ngay def li ngay def la moo très protégé wu.
Waa xaaral, maa ngi lay woowaat léegi. Lan la, da ngeen dem ba ñëw?
Yaay, dem nañ ba ñëw.
Lu ngeen fa jële?
Sëriñ si moom xam nga moom ñoom ñëpp benn kàddu bi la. Ay Yàlla baax na, dundee yaakaar. Loolu la daal. Man daal fi mu toll nii vraiment awma ci yaakaar daal. Fi mu toll nii man sonn naa trop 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 trop.
Ah, sonn nga moom wax dëgg Yàlla.
Doy na waar trop.
Taxawu nga ko de. Ah, feri moom dëgër na bopp de.
Vraiment.
Ah, day sama pexe daa jeex fi mu toll nii, man xamatuma ci dara, comme foofu nga yaakaaroon te mu fajuwul. Ah,
An sa baab
sa papa daa génn.
dafa génn. Sama tante mu ci biir.
Déedéet, ñoo ànd.
Ah, ñoom ñaar ñëpp génn.
Yow lan la?
Yaay, maag yow wax.
Ama daa wér.
Nga yaa ma jur nag, maay sa doom.
Waaw.
Mais nag dama lay wax, Amadou li ko dal nii man mii dama ko yéene.
Ay ay Ibu, ana mu mbaa du la dégg.
Waaw, Mu ngay nelaw, mu ngi xarañ-xarañ yu metti.
Ay Ibu,
Yaay, lan moo tax ma wax la loolu? Déjà Amadou njëkk na maa tekki, ñu ne pat.
dëgg la.
Déet ne waay, Amadou war maa njëkk a jël soxna. Ah yaay nag, léegi man après man nan laay mel ci koñ bi?
Loo bëgg a wax foofu yow?
Waaye yaay nag, Amadou nag li ko dal nag yéenew ma ko dem wax dëgg fa Yàlla, ndax ñoo bokk nag.
Ah,
Waaye nag mooma bu ma sañoon bët yi muuru ba ci kanam.
ay sa wax ji rëy na de.
Ah waaw. Waaye yaay, Amadou tey jabaram bu fi sëy see koñ bi nga xam ne ñoom Pape ak ñoom Ali wax rek nañuy def. Ah mère nag.
Ñoom Paaba ak ñoom Ali yàbbi rek la ñuy def, dëgg la. Waaye damaa yaakaaroon nag xel mu rëy mi yow amoo ko.
Ah bien sûr.
Est-ce que xam nga ne bëtu Amadou yi lu ñu njaaga sa ndey ji toog mooy njaag. Waaw,
Yaay yow.
man mii ndax ndeyam maa ko njëkk sëy ci kër gi, njëkk fee jur, njëkk fee màggale muy yow.
Nga ni yàcc. Moom mu mujj fee ñëw jur fi màggale tekkile. Ñu ne déet na waaye moo lay takk.
Yaay dégguma la de.
Dégg nga li ma wax kay.
Amadou li ko dal yow la.
Man mii maa ko def. Man maa dem ci Sëriñ Baabu Caam Pikin. Ko ku ko xamul dégg nga ko. Xale yu ndaw yi sax dañ koy waxtaane. Ah, sama doomu bopp.
Waaw, beneen yaay.
Da ngay sangu ji.
Dama bëgg a sangu ji di. Robinet bi xelliwul bàyyiwul.
Lii kay dafa yéex, lii lay xel.
Du ma ko yaa xam ne fii laay taxaw heure bu Ma sangu ji.
Ah waaw. Laay, sama pochette bi laa fàtte. Dawal indil ma ko ma xoolal la.
Kon bu feesee tëjal ma de.
Bu feesee kay ba tëj. Loolu bi daa yéex.
Am yaay.
Ñëw.
Waaw.
Feesagul ba léegi.
Ah, lii de fii laay taxaw rek.
Waaw, xaaral moom fees.
Waaw, yàqamtiwuma.
Waa kay ma dem te ñëw.
Yaa ngi dem waaw. Ci kanam.
Waaw, incha allah.
Waaye dégg nga, daa mel ni bukki bala matt matt de.
C'est-à-dire?
Le 3 mois ngi nii gisuma samay règle.
Nga ni kon yow yaa am njëkk ëmb.
Yow bu ma tojal waxal ndànk.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا بسم الله وجعلنا ليلا لباسا. بسم الله. وجعلنا ليلا لباسا وجعلنا نهارا معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا. Sëñ bi na nga def?
Ñu ngi sant.
Naka yitte yi?
Ñu ngi sant bu wër.
Bàyyi nañ ci jàmm rek.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Lu doon say tànk su ma soxla woon?
Sëñ Babou, li nga doon jàng nii, est-ce que gëm nga ko?
Waaw.
Dama la laaj li nga doon jàng nii, téere bu sell bi, est-ce que yow gëm nga ko?
Mais yow ku xamadi nga ah. Mag mu toll ni man tim sama alxuraan di jàng la ak ma may laaj ndax gëm naa. Su ma ko gëmuloon dinaa ko jàng man. Yow réew nga de.
D'accord.
Ouais.
Suñu borom lan la wax ci aaya boobu nga doon jàng?
Li ma doon jàng, suñu borom da ciy wax yéeféer yi nga xam ne ñoom ñooy laaj bés pénc. Ñu ngi naan amma yatasaaluna, ñu ngay laaj loo xam ne ñoom xamuñ ko, waaye lu ñu umpale la. Yàlla di ci wax ay aay yu bëree bëri. Mu ne wa ja'alnaa laylan libaasan, mu ne man maa jël guddi def ko muy sutura, ma jël ko mariner ko jigéen ñi, su seen borom kër yi wàccee ñu dalal leen. Mu tegaat ci ne wa ja'alnaa nahaaran ma'aasan, waaye maa jël bëccëg parrainé ko góor, nañ wuti liggéey, nañ liggéey daan seen doole, jaamu Yàlla, bañ a def lu bon. Ak li mu ci wax dafa bëri.
Jaamu Yàlla bañ a def lu bon.
Waaw.
Imaam, yow nga sukkandiku ci téere bu sell bi pour def nit lu bon. Boo fàttaliwoo ci ginnaaw yàggul dara, am na ndaw su fi ñëw ku xees njool am taxawaay, sant la liggéey pour nga muur bëtu doomu aadama. Loolu lan moo ko gën a bon te yow yaa ko def. Ndaw soosu noonu moom mooy sama yaay, moom moo ma jur. Ki nga muur ay bëtam sama deret la, sama rakk la.
Kon ndaw si fi ñëwoon yow xam nga ko yow. Kon daf ma nax parce que li ma wax te man ma taxaw ci dimbale doomu aadama yi, loolu tax ma def li ma def. Ndax dafa ñëw ne ma bu jëm la nekkal, bu jëm liggéey doomam boo doomam mënul am dara, léegi nag mënul jiitu ci kër ga nekk fa aawo, ñuy toroxal doomam, loolu tax mu def ko.
Sëñ Babou, loolu mbiru suñu borom la, dafa bind te yemalewul. Man mii di doomam maa ngi nii dara daluma.
Kenn sunguf ma, kenn reenu ma, liggéey jàpp ma. Lenn mooy samay tànk, loolu moom moo ma fi indi. Ci lii nga sukkandiku lu tedd lii ba nga def liggéey bu bon boobu nga muur bëtu doomu aadama. Dama bëgg nga sukkandiku waat bu dee gëm nga ko nga muri bëtu doomu aadama.
Sëñ bi, muri ay bëtam jaaxaluma. Li ma jaaxal mooy sama diggante ak sama borom, ndax Yàlla dafa wàccee téere bu tedd bii nga xam ne sifaa'un wa rahma, ñu war ci dimbale doomu aadama yi. Man ak ñu mel ni man jël ko di ci lor ay doomu aadama, bàkkaar boobu dox sama diggante ak sama borom, loolu moo ma jaaxal. Waaye muuri ay bët sarak, incha allahu rabbi dina am.
Bébé, tey damaa bëggoon ñu waxtaan franchement. Dama am lu ma métti loo xamante ne métti na ma ci kanam Yàlla ba xamatuma sax nan lay def. Affaire bi daal mu may commencé dépasser.
C'est quoi encore?
Bébé, tu te rappelles l'autre jour bi nga ma nee woon ma arrêté di poster sama photo yi par Instagram?
Ah si, je me rappelle.
Bébé daal photo yi instant yi mënoo xam sax fu mu toll. Ndax Sénégal man mënatuma leen comprendre. Photo yi daa dem ba nga xam ne suñu waa koñ kenn respecté wutuma, kenn joxuma ca. Loolu sax ba yemoon ci man sax mu fi nekk sax di comment, mais wax ji daa egg ba ci sama yaay ak sama papa sax léegi nit ñi sax respecté wu te ñu leen ci biir koñ bi. Man daal affaire bi mënatuma la ko wax, man daal daf maa dépassé, je te jure bébé.
Calme-toi. Je te l'avais dit. Toi, tu oublies tout le temps que ici on est au Sénégal. Mais bébé, fii Sénégal la, ñun dañu am suñuy valeur. Te yéen vous croyez que ni yéen boo leen amul jëkkër lu leen neex ngeen di def. Mais c'est pas comme ça. Mais une femme doit se respecter. Yéen comme ay trésor ngeen. Mais respectez-vous pour que nous, nous pouvons vous respecter. Mais bon, le coup est déjà parti. De toute façon, espérons que doo ko defaat.
Man daal su démb doonoon tey, je te jure, photo yooyu duma ko dugal Instagram, waaye dinaa def lépp li ma mën loo xamante ne dootuma ko defati ci kaw suuf.
Calme-toi, viens ici.
Eh frère.
Amadou.
Gis naa. Foo jëlee lii?
Eh Amadou, Amadou yaa may gis.
Foo jëlee lii? Papa.
Bismillahi rahmaani rahim, lu xew ci ba jàmm? Lan la?
Yaay. Yaay gis naa.
Gis.
Lu xew?
Yaay gis naa.
Da ngaa gis.
Lan moo xewati? Ku gis?
Gis na ni jaay.
Kan moo gis? Gis lan?
Gis na
Lan ngay gis?
Maa ngi gis yaay.
Lan lay gis kii?
Alhamdulilah.
Maa ngi gis.
Ibrahima.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Ay waay Ibrahima sa rakk gis na.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilah.
Ay waay waay, Yàllaa ngi nii de, newoon naa leen lépp lu lépp lu
Sant Yàlla.
Lan la, lan moo xew?
Lan la? Sa doom gis na.
Yaa gis na.
Amadou da ngaa gis.
Waaw, sa doom gis na.
Amadou gisoo?
Mu ni.
Amadou waroo gis Amadou.
Luy Amadou waroo gis.
Yaay.
Amadou da ngaa gis.
Waaw.
Amadou waroo gis mooy lan?
Déedéet déedéet déedéet.
Waroo sax wax. Lépp lu dal Amadou lu nekk yow mi yaa ko teg.
Bu ma déggate sa lami naa def lu bon, doo bàyyi sox ju ñaaw ji ngay wax moo waay.
Papa, yaa ma jur, yaa ma yar te yaroo ma ci caaxaan. Sama yaay mii moom moo sol ay dàllam dem ba ci sëriñ.
Ibrahima.
Liggéey Amadou.
Yaay.
Ay bëtam muuru.
Allahu akbar. Aji Faatu.
Mës nañoo toog ñuy waxtaan. Ma ne lu loxo def lu nekk.
Wallaay dëgg la.
Loxo mën na koo dindi.
Ay Alaaji.
Te moom mi moo wax gémmiñam samay nopp. Moo ma jur, du ma ko sosal.
Auzu billahi mina shaytaan rajim.
Yaa ma jur waaye dama la nax. Dugg sa biir xel. Toppaat say tànk. Ci sëriñ ba nga demoon. Ba mu muur ay bëtam. Ci sëriñ boobu laa dellu. Mu muri ay bëtam.
Allahu akbar.
Yaa bon. Yaa bon. Boo baaxoon ci kër gi def fi li nga fi war a def, kii du la fekk ci kër gi. Waaye yaakaaroon naan sa jikko ju bon yëpp bàyyi ko, nekk te bàyyi woo dara.
Ay Awa, baal ma àq.
Yow waroo baalu Awa. Kii nga war a baalu àq. Moom mi nga naroon yàq àddunaam.
Amadou, dig ma baal sama doom ji.
Aji Faatu, man defoo ma dara. Kii sa doom la, moom nga def. Man Ibrahima mii mooy sama doom. Si nga Amadou mii sa doom la. Dangaa jur may ma, ma jur may la. Xam nga ko may laa ci pare. Man defoo sama doom dara, sama doom a ngi ni toog. Sa doom nga def kay.
Lépp sama nijaay mii la.
Yow bu gàcce doon rey doo fi fanaan tey. Bu gàcce doon rey doo fi fanaan. Waaye newoon naa la. Lépp nag loo xamante ni loxo def na ko, loxo mën na koo dindi, loolu waroon na laa leer. Te nag hypocrite mooy nekk ak yow ay at yu bëree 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 bëri te doo xam ne hypocrite la.